Kuro Bamba Sumare, Kuro Bamba Njaay, naji naji na la anifama wona la gudenga ni kuro ni kuro ni kuro ro ni kuro ni kuro.
Ma waxi démb moo la ma waxi tey, dama ne ma waxi démb moo la ma waxi tey. Man Capacoli maa wax ne Kounkandé mii ne dafa xar géej gi, nun lebu yi nun lay offensé. Ndax li tax ma ne nun la offensé mooy que ne yabunu yab ga taxaw fukki penc ak ñaar una taxaw ne ban dama xar géej gi, kon yabu la kenn, nun yebu lébu yi laa yeb. Kon offensé wul kenn la dul lislaam la offensé. Man Capacoli nag Kounkandé dina ko digaale man. Li ma ko bëgg a xamal mooy dana tam xarit si ngoon 5 heures dina xar géej gi, man tam xarit si ngoon 3 heures maa ngi Soumbédioune di ko xaar. Yaakaar na ma ne kala matu doo talu far ke ñëwut Soumbédioune gaa gaw ma dinaa tala xar géej. Géej gi day xaw ma kan, mais Kounkandé kaddu yi moom sax mënoo xar géej gi. Ñun lebu yi nag li ko commencé Tubaab Jalaaw, Ngor, Wakaam, Yoff, dinañu manko i nekk benn. Il xamal ka ne offensé wala kenn, nun lebu yi laa offensé. Géej gi moom mën na kaa xar, moom moo la kan, moom moo mën a fen. Kounkandé moo mën a fen. Kounkandé man ak moom rek ba nu jàkkaarloo dina xam ne xamul dara. Man du ma sëriñ ab télé, dama ne man du ma sëriñ ab télé, te ma wax yi fa ma dem dama kaa wax. Kounkandé bi moo wax war naa xalaat ne Capacoli ngi si ginnaaw te dina ko dégg. Maa ko wax nag dina xam ne nun lebu yi la ko digaaleel. Man Capacoli jaraaf Youssou Ndoye, keneen ak keneen ka mu mën a doon dina ma leen woo wax leen ne Capacoli mu ne Kounkandé li mu wax ndax dégg neen ko. Bàyyi bu kenn ñëw toog leen bàyyi kax man dina xam ne lépp dëgg la. Man maa ko wax. Géej gi daa am borom, géej gi daa am borom. Kounkandé mënoo xar tus. Balaa maa dee mën a daxaa xar géej ko mënu la xar faa tëdd dinaa xar mu xam dara xamu ko, dara xamu ko. Man maa ko wax, maa am la ma métti fukki penc ak ñaar aw taxaw ne daxa la xar géej. Kon la laa yëg ak laa sentir ak laa man nun duñu fétiche duñu ñeengoo, waaye ay lebu lanu. Dina xam ne si baatin xamul dara. Man duma sëriñ ñettale, man maa ko wax. Dara mu naan daxa xar géej na toog fële